Ko initié. Donc yéen ñii ñëpp nee nañ carte bi sax jox na ma ko. Donc waa matinal bi, yéen a ngi ci biir. Ibrahima, après dinañ ci déggantewaat, monsieur le maire.
Incha Allah.
Ñu yëg ci kaw Tribune yéen kaay.
Aca yéegal.
Parce que ne waxtaane tolluwaay réew mi. Tolluwaay réew mi bokk na ci utum koppar gi ci réew mi. Utum koppar bi nga xam ne moo ñu yóbbu ba sa
Milan. Italie.
Non, réew mi ne dañu mën théâtre nag. Non, théâtre bi ci réew mi, grand théâtre bi ci réew mi. Théâtre bi de moom la ñu yóbbu ba Italie. Waaye laata boobu, coow li def si diggante FMI ak Sénégal. Waaye FMI fu mu nekk am nañ ful la de. Takku taxaw la ñu def toog nag. Ne leen kon réew mi dañ fiy dégg ay chiffres falsifiés woo. Xam ma falsifié, xam ma manipulé, xam lu mu ci man ci doon. Nee nañ pas de financement. Le FMI attend toujours les vrais chiffres.
Ouais, mais directeur général BCEAO boobu moom la mu wax li loolu moom am.
Ah, ñoom yëguñu ay kii bilaay, yëguñu ay falsifié ñoom seen.
Ah mais ce qu'il a dit aussi, c'est grave, parce que lépp luy jaar ci li nga xam ne moom mooy budget Sénégal, finance publique, lépp ñoom dañoo am ay documents.
Ah, te nguur gi nee na.
Dañ ko falsifié.
Ah, te mu jëwoon nañ génn ci falsifié bi, am na leneen lu ñu mujjee wax.
Erroné, erroné, Léegi.
Erroné. Jóge nañ ci falsifié.
Déedéet, du erroné.
Non, erroné, Cheikh Diba koy wax.
Moo de.
Cheikh Diba ak FMI.
Déedéet, kenn léegi FMI ñoom ñoo am seen terme bopp.
Ak Cheikh Diba. Erroné.
Dinaa la wax léegi terme.
Cheikh Diba moo erroné, mais am na beneen bu ñu génne bu falsifié.
Non, beneen Oui, FMI moo wax loolu.
Waaw, am na beneen bu ñu génne. Xam ñu nag nu mu demee noonu. Mbaye Dione ba AFP nee na ñun li ñu bëgg mu leer, ñun ñu leeral ñu ko ñun en tant que sénégalais, muy suñu droit. L'information est un droit. Mooy yéen nguur gi li ngeen waxtaan ak FMI lañ bëgg ngeen waxtaan, ngeen wax ñu ko. Parce que bëri na ci ay programmes structurants yoo xam ne fii dañu tàggateen ba nekk à l'arrêt, te dara waralu ko lu coow li nga xam ne créé nañ ko seen diggante gouvernement ba FMI. Donc loolu lañ dañ bëgg li ngeen waxtaane yéen ngeen teg ko ci place publique bi, penc bi, ñun ñëpp ñu xam en tant que sénégalais. Nee na on peut vouloir une souveraineté économique, mais il faut aussi sécuriser les financements qui permettent donc de faire avancer le pays. Ñu waxante dëgg nag, moom sa bopp lu neex la, waaye li nga fi fekk li naan lu béy doon dundee ba am ci sikkim.
Bi non bi mën na ci dund ba kii.
Ba xëy dee.
Ba xëy dee, mais neel bi mu kii gëléem bi muy njool.
Waaw, booba ko kenn xewul.
Koket amagul, waaw.
Ah, nañ waxante dëgg. Yéen a kaay bi daal na ciy dikk. Looy ree yow?
Waaye nee na boobu coquette amul woon.
Déedéet.
Tribune yéen a kaay ne Sonko def na meeting bu mag nag sa Milan. Meeting bu mag la woote sa Milan. Ñu gis ci vidéo yi bis yi di jógee fu ne wutali sa bërëb ba.
Oui.
Jamono joojee fii ci réew mi, boo demee Touba ñu ngi enu nit ñi di leen génne ci ndox mi.
Waaw.
Jamono bi nga xam ne mi ngay meeting fii, boo duggee Touba, Tribune yéen a kaay ne boo demee Touba sinistré yi fu mu nekk wax fu dëgg neex Yàlla ñu ngay bëgg a dee. Sénégalais fu mu nekk nii daanaka koo ci gis mu ngi agoniser. Financièrement xam naa, parce que dëkk bi nag moom mooy loolu. Ci ki ma la
Ba pare paradoxe bi moom mooy yaa ngi xeex mbirum blanchiment de capitaux.
Oui.
Dem sa diaspora ba.
Diaspora bi fan la xaalis bi di jóge biñ lay jox?
Loolu xam naa dañ ko
Problème boobu mooy problème diaspora booy dëkk mel ni France, règle yi mu teg pour ñoom ñi mën a yónnee xaalis boobu sax day jafe.
Day jafe.
Ndax règle dëkk mel ni France te foofu xam nga lu bëri diaspora bi fa lañ nekk.
Très bien.
Déjà benn limite mi ngi noonu.
Loolu tam limite la.
Oui.
Très bien, loolu yëpp limite la. Tribune yéen kaay ne dañ ciy def ci moom ba tey ak coow utum koppar gii ak Wally Ballago Seck bi nga xam ne dañu ko singali teg ko bët. Wally nee na ma suma gañee marché état, ma suma fi dégg monsieur le ministre, l'honorable député, kenn takkalu ma fi benn ndombal tànk boobu ci nguur gi. Waa tey ji ngeen teg ma bët pour lan? Babacar Mbaye Ngaraaf borom nay leer na nag wax fa dëgg neex Yàlla tegg leen bët gune gi faramaareen bi. Ndax kuy digle jub kocc dalaa war. Bu fekkee loolu liñ bar rek ngeen bëgg, waaye OSER gi, ONAS gi liñ bar leen ko, ASER gi koppar bañ ciy wax da ngeen ci bëgg a maanu pour lan? Kuy gis lu ne fàng ni ngay jeex leneen. Lii ci yéen la ONAS, ASER, Babacar Mbaye Ngaraaf ne lijjanti leen lii ba noppi laata ngeen di xool leneen lu mu ci manti doon.
Loolu de xanaa régime bi daanu lay leer, waaye fu mu nekk nii moom.
Man mënu fekki.
Ah mais loo dégg ci mbirum ASER bi fu mu fan la, mbirum ONAS bi fan la toll?
Déggaatuma si dara, ASER bi tamit déggaatuma ci dara. Xanaa Thierno Alassane Sall mi ciy wax. Déggaatuma ci dara de. Waajaa ngay dox.
Jéemuñu ci enquête parlementaire, jéemuñu ci dara.
Laas yéene kaay yi nii wane na boppam foofee nga xam ne moo di sa Milan, sa diaspora ba moo Ousmane Sonko. Jamono joojee les travailleurs décret 72 heures de grève générale muy dans le secteur primaire. Yéene kaay bi daal dina ci dikkaat na ba tey.
Ci li nga xam ne moom mooy Sud Quotidien, financement innovant et souverain de l'économie sénégalaise, ak li nga xam ne moom la Ousmane Sonko woote, diaspora bon.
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 Riba la.
Natt la wala lan la?
Riba la, riba la.
Ah, parce que dañ ne ku si nekk li nga placé après.
Dañ ciy teg Waaw.
Te loolu baaxul de, suul bukki sulu bukki.
Waaw, riba la de.
Wala waxul loolu?
Loolu la wax, riba la.
Bo li nga dugal lañ lay delloo.
Waaye moo la waxoon caisse noire bi dafa araam, tey di ko jëfandikoo.
Léegi li nga yow, bu ma nekkee si diaspora bi, man damay damay dugal sama xaalis.
Waaw.
Après li ma dugaloon.
Waaw, bu ñu lay fay ñu teg la.
Dañ may fay.
Waaw, dañ lay fay.
Après dañ ciy dolli.
Waaw, teg la, waaw. Bàyyi ili da koy tere.
Kuy laaj kees gi fii? Café laaj kees gi rek laa la laaj. Café laaj kees gi rek. Nga gis gars yi dinañ seen i daal par benn. Dinaa ko ah, xaaral ma ñëw wuy ji man. Café laaj kees gi génne jaasi.
Génne jaasi.
Kaka fi laaj indi nañ tàllal sax nu indi ka tàllal.
Ba mu Ba mu ne ñooy.
Indi ka tàllal.
Ba mu ne ñooy.
Ñooy doon dem. Enquête yéene kaay ne meeting bi rëy na.
Dëgg de, bàyyi ili fu la la am kat.
Nee na Sonko casse les codes. Waaye nag wax fa dëgg neex Yàlla, nee na Sonko jël na lépp. Li ma wàjji doon waxoon bi ñu ma joxee 8 heures bi, mu ne maa mbay waabale waabale na lépp.
Loolu.
Doo mu tudd loo tudd, mën nga bëgg a wax loo. Ba ma joxee 8 heures, maa mbay waabale.
Mu ne waawale lépp.
Waa opposition nañu cotiser, nekk nguur tamit nañu cotiser, mais tamit.
Mais dañ leen tàmmal cotiser bi nag.
Dañuy cotiser nag.
Nga ne?
Dañ leen tàmmal cotiser bi nag.
Ah, déet, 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 déet.
Ah, ñoom yeewoon nañu.
Mais Non, opposition non, mais attends.
Ba am xool. Opposition ñoom ñoo génne seen i cagnotte 1 2 3, ñu ne lan ñu ko tuddee woon sax, Kopar Presse Express wala lan?
Kopar Express,
Kopar Express bi tax xaw ma ñoom Hannibal ak consort ak ñoom seen ñu indi leen ci problème. Waaw, dama ne opposition nga cotiser, pouvoir nga Waaw, mais léegi finalement léegi mais njëriñu Léegi yor pouvoir léegi lan la kon?
Nga cotiser. Man nag ñoom kañ la ñuy cotiser? Ah, man jaaxal na ma nag.
Ah, mais cotiser kay, bu leen andee pouvoir, cotiser mën nañu nga xam ne cotiser la ñuy yoree réew mi.
Mësuma fi gis président Senghor ba léegi, man Senghor fekk ma fi. Abdou Diouf ci fin bi laa fekke. Abdou Diouf sax est-ce que fekk waa fekk na ma ci fin bi. Man mësuma gis président bu fi woote natt.
Parce que dañoo fekk dëkk bi en ruine.
Ah déet, non, Bassirou wootewul natt de.
Ah waaw, ko donc mosuma fay dégg premier ministre bu woote natt.
Parce que dëkk bi dafa nekk en ruine.
Bu nekk quatrième sous-sol.
Waa.
Yow en ruine googu feeñ na seen kanam.
Feeñ ci man nii.
Non, ñoom ñii laa, ñoom ñi ci nguur gi nii, DG yeex.
Waa, feeñu ci population bi. Feeñu ci population bi nii.
Ah.
Feeñu ci population.
Waxuma population bi.
Ah.
Ñoom laa ñoom.
Ñoom est-ce que feeñ na ruine googu ci ñoom? Ñoom seen yéen fan moo ruiné si ñoom rek? Seen kanam yooyu am na, est-ce que nuru na kanam gu ruiné?
Waaw.
Noo kay.
Kan moo ko ci nuru?
Kuñ ci takkal ndomba maa bay xaaral ma rappelé kuñ ci takkal ndomba tànk nga sax ay ndombay baat.
Oh, rim boobu jàll na.
Waaw, loolu fi xew de.
Caat bu kër gi dina jël boobu.
Maa la wax li gars yi yooyootuñ de.
Nee nañ premier ministre Ousmane Sonko ci enquête yéen kaay, diplomatie mu waabale, justice mu waabale, intérieur mu waabale. Waa lan moo des si Diomaye léegi? Fee sax jox na, jël na sant ba jox ko Diomaye fu mu nekk nii foofu noonu sax.
Mais moom la, loolu la bëgg, non? Waaw, defal nañ ko.
Waaw, moom moo ne dafa bëgg benn premier ministre.
Loolu kay dara nekku ci, moom kay bëgg na pour jiite, nee na am les pleins pouvoirs.
Waaw.
Léegi maintenant jox nañ ko les pleins Waaw, oui.
Jox nañ ko fu mu nekk lay amatul. Foofu sax woon ne président Bassirou Diomaye Sonko moom xam naa sant ba sax joxe nañ fu mu nekk Sonko Diomaye nag lu mu dese laay laajte fu mu nekk nii moom. De le peuple quotidien dikkaat na si, nee na lapsus la mais révélateur. Mi ngi nii, le grand espoir du premier ministre, parti état, la confusion dangereuse, revendication des militants, nous risquons de perdre la confiance des Sénégalais en 2029 bu fekkee. Mi ngi ci
Waaw, léegi moom dégg naa nee na nañ xaaraat 4 ans encore, xaw ma 3 ans.
3 ans, mais ñu xaaraat 3 ans.
Lan nañu xaar 3 ans?
Xëy na bu ñu xaaree 3 ans, solution yi, livre solution bi feeñ. Mais laajte damay xalaat rek de. Nuyul ma jag ba wër docteur Djibi.
Ñu ngi koy nuyu.
La dugg
Docteur Djibi Diallo.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Professeur El Hadji Ibrahima Diop.
Ndeysaan, da ngaa dem booy waaj a jeexal sa xel mi na ci ñoom.
Confident. Waaw, maa ngi leen di nuyu, samay xarit lañu.
Ñoom ay actionnaire majoritaire.
Noonu la, waaw, ay actionnaire lañu.
Man ñoo ñàkk. Critique yéene kaay bi.
Waly Diouf Bodiang tamit actionnaire majoritaire.
Nuyul ñu Waly Diouf.
Waly Sàppali.
Sapali, waaw.
Ah, Waly kañ la nekk actionnaire?
Waly day neexal gém bi, Waly yow déglu.
Actionnaire la de.
Waly ci réew mi man ta ñàkk.
Ci la bokk de, Waly ci la bokk de.
Non, Waly si réew mi tam man ta ñàkk. Waly même ñoom bu ñu fekkoon nguur gi sax il faut ñu jox ko benn poste boo xam ne Waly moom kuy waxaa moom, xam naa moom rapport bi ñu waxaa moom nañ dem ci réseaux sociaux yi nañ bind.
Mooy staru Pastef
Parce que foofu lay tontuntee.
Waly moom ku wax
Dañ koo ñemewul sax.
Sa bureau moom boo waxaa moom ci bureau bi moom xam naa du la faale, waaye ci réseaux sociaux yi.
Waly lu waay wax lu waay wax.
Moom xaaru moom xaaru ku ñëw ci bureau de moo lay fekk si sa bureau.
Lu waay wax moom am na lu mu la tontu.
Laaj ko moom Mouhamed Diop.
Bato dem.
Tonton teg boobu. Costé ku mujjee bàyyi.
Ah, xam naa dañoo sonn rek tay mënoo continuer di xeex, nit ñi dañoo sonn. Critique yéen a kaay ne Thierno Alassane Sall ma doon defante sax fu mu nekk nii nee na. Nguur goo xam ne zéro résultat. Guerre froide ca kaw. Ay ministres yu incompétents. Zéro expérience. Dem ñu cëng, dem ñu ngaay. Mi ngi nii. Ñoom waa République des valeurs ñoo doon def seen taxaw seetlu, ñoom jàngalekat yi nekk la République des valeurs, si dimanche ji la rencontre nationale des enseignants de la République des valeurs. En tout cas si lañ yëkkati yooyu les kàddu. Ñu dikkaat ba tey ci wàllum koppar mi ci réew mi ak lii nga xam ne tey ji sa Assemblée nationale moom la ñu war a waxtaane. Nouvelle taxe sur le mobile money, un pari fiscal risqué pour l'inclusion financière.
Gis nga même lii.
Li ci xeeñ neexul da nee.
Gis nga même lii. Lii nii dina am ay impact, soit dinañ ko tegaat ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy utiliser lii.
Les
Wala wa ilaa dinañ wàññi ay nit peut-être pour mën a garder seen kii. Maintenant, quand tu as une entreprise qui génère 15 000 et quelques milliards, waa mais poste mii nekk ci problème, doo leen jël transformer leen ñu concurrencer ñii.
Mooy solution bi sax. Poste rek nekkoon na solution.
Mais da ngay jël poste sawaay indi ko wuy ma maintenir les emplois, mais concurrence ñi dina la permettre nga dolli emploi, dina la permettre nga am xaalis, mais dina la permettre au moins sax ñii fi nekk tamit te yor ay liggéeykat nga mën ñu mën ko préserver.
Point actu ne mi ngi nii de. Pari risqué la de, te am na ci réew yoo xam ne si Afrique essayé nañ ko, doxut, ñu jëlaat ko teg ko ci suuf. Sénégal nag tey lañ koy waxtaanee sa Assemblée nationale. Nee na près de 95 % des populations ñëpp xam nañ ne kon wàllum transfert yi ku si nekk am nga ci compte. Ñu xamee ko noonu. Une probabilité de chute de 30 à 50 % des volumes de transaction moo ñu ciy xaar. Mi ngi ni un retour donc au cash qui pourrait causer une perte de traçabilité, une montée de l'informel et un affaiblissement de la lutte contre la fraude. Nee na lii yëpp moo ñuy xaar ci mbir mi. Yéen kaay daal na siy dikk. Le Dakar waa ne mi ngi nii.
Maam 8 heures ah.
Def na paraadam fële. Jamono ji nga xam ne fii ci réew mi ñu ngi ci inondation bi, dundu gu cher gi, sénégalais di toltalaan. Opposition bi nag donte bari ñu woon, waaye wane nañu seen bopp foofee ci teertu gi. Teeru nañu Ousmane Sonko ci seen façon. Le Peuple quotidien daan na ciy dikk. Diaspora bon ou patriote bon, chronique d'un échec annoncé. Mi ngi nii moom nag nee na premier ministre kan lay démissionné ndax yalwaan gi moom mën naa ñàkk. Lapsus baa ngi nii, lapsus révélateur du PM bi mu ne président Bassirou Diomaye Sonko sa ndajama. Ana Odia wala jarul Odia?
Ankay, jar na ko.
Ma jox la Odia. Lu mënta ñàkk faw mu am. Très bien. Odia ma nga ca meeting ba. Mi ngi nii salle mille la ni mille en Milan la bëggoon bind Italie. Pape kii kan la ñii de xaw ma leen xam naa nag. Galsen Sonko, il fait encore faux bond, eurobond, eurobond te Yàlla. Diaspora bon, ça fait le compte, je saute sur l'occasion.
Non maam, mais tu me fumes.
Kenn xamul li la.
Nga ne xamoo ñu ci kaw.
Ñi si ñaar ñi de xaw ma ne kan ak kan la.
Ñoom Abdou Mbow la ak leen Ndour, gone gi leen Ndour.
Ah, Pape Malick Ndour.
Waaw.
Ak Abdou Mbow.
Waaw.
Eurobond, eurobond. Sonko, il fait encore faux bond. Très bien.
Mangoog.
Jokko maajo jokko leeb bi la. Ci kanam.
Ba ci kanam.
Waaw, ci
Barkalla, merci beaucoup mon grand.
Sama mbokk Bambilor bi mi ngi ñëw, dégg nga, suba teel.
Ñëwul woon keroog.
Jotuñu def.
Ok, waaw, bu soobee Yàlla.
Kenn yéen ay kàkkataar ngeen.
Ñu ngi koy xaar incha.